Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Nu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, jàngat yi nga xam ne patriotes yi daan nañ koy amal. Mu mel ni bi la yoon nag ànduñu ak analyse bi Cheikh Bara Ndiaye def, député bi, kàddu yi nga xam ne daal yëkkati na ko, mel na ne bi la yoon ànduñu ak moom. Dinañ si ñëw teewlu ko, yan analyse la si patriote yi def, yan jàngat mbirum ki nga xam ne nag moo di Amadou Sall ak ki nga xam ne tamit nag moo di Ismaïla Madior Fall, coow li nga xam ne topp na leen, jiiñ yi nga xam ne ñu ngi leen koy jiiñ. Moom Cheikh Bara Ndiaye def na si ay jàngat, def na si analyse, loolu lépp dinañ si ñëw ak li nga xam ne tamit wax na ko te patriote yi daal ànduñu ak moom te mu nekk mbirum yoon. Di leen si ñëw ànd si ak patriote yi, ñu def si analyse yu ama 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 am solo. Di leen wax bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñu teewlu vidéo bi.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye bu mu fontoo doomu aadama yi, ñaata nit lañ fi jàpp, xamuñu ndax ñoo defam defuñu, mësu leen a défendre, te ñu jàpp kii mu ñëw di ko défendre. Cheikh Bara Ndiaye na bàyyi naa feqam gi waaye ak naa feq baaxul, loolu mooy dëgg. Ah, nit da ngay honnête. Sëñ bi, koo xam ne dañoo ubbi ci ay carte d'identité wala ci ay pièces am jëm ci wàllum fraude ak yooyu noonu, yow nga ne kenn waru koo woo, kenn waru ko defu dara, te yow yoon bëgg koo woolu, yow yoon bëgg koo setal, yoon waxugul ci moom dara, nga tëba tëb di ko àtte ne defu dara. Mais loolu moo di naafiq, ak naafiq baaxul. Booy wax da ngay waxale ñëpp te Yàlla tax. Fii amul sant naa nga amul nang ku fi def nang dañ lay dugal ci nugg sin tëj la ba damm ci caabi ja. Loolu mooy dëgg. Bu ñu fontoo nit ñi, nañu bàyyi matt di ëf, matt di ëf baaxul. Ah, soo yow yoon gi bëgg def liggéeyam nga kar yoon naan deful dara. Lan mooy deful dara? Doo bàyyi ba yoon àtte ba pare. Ñaata doomu aadama lañ fi convoqué fii, di leen déglu, te mosoo dégg Cheikh Bara Ndiaye wax ne deful dara. Est-ce que ñun da ngaa garanti ne def nañ affaire du question que ne bu sa intérêt newul, nga défendre ko, loolu du yoon. Cheikh Bara Ndiaye da bàyyi li muy def. Ah, sëñ bi, réew mi ci yoon lay tege de. Man ñu bëgg toogee fii tuumaal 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 Ismaïla Madior Fall, yàq ab dërëm. Yow ku la neexul nga yàq ab dërëm yaxet. Sëñ ñu tudd diw sàngam rek nga bëgg a tëb fekk dal naan deful dara, ñu xamul. Mais lan mooy ngay bàyyi nga bëgg a nekk ci deru jàmbur yi yàq leen yaxet, te buñ tuddee diw nga ne aw sant tax nga bëgg taxaw di ko défendre ci kanam patriote yi? Loolu dafa jaaduwul. Dañu waxante dëgg. Ku yoon woo pour def liggéeyam, bàyyi ba yoon def liggéeyam ba pare, parce que bëri na fi ñun fi yoon ñoo xamante ni mosoo leen taxaw défendre. Mu woo benn nit rek arrangé wu la aw sant tax nga bëgg fee nekk di mbal mi di bëgg rey nit ñi. Nañ ko woo, bu defee ñu tëj ko ba damm ci caabi yi. Loolu mooy dëgg. Sëñ bi, am réew par la yoru ko. Ah, Bara boo déggee ni wax nga xam day défendre kii. Cheikh Bara mosu fee défendre nit. Xam nga yoon bu commencé woo ñu jub ak ñu jubul, du ñëpp a jubadi, du ñëpp a jub. Mais bu yoon commencé def liggéeyam, bu setti ay nit di leen setal, loolu dafay niru affaire par parloo, parce que moom su fekkee ne nit ki neexu ko, day toog fii ci plateau yi yàq ko yaxet. Ismaïla Madior Fall moo ci mujj démb. Koo xam ne neexoo ko, juboowu leen ñoom ñaar, fi lay toog ci télé bi yàq la lu mel ni xeme, te amu ci dara lu ko leer. Wax dëgg Yàlla, ñu waxante dëgg. Kon bu nee càpp benn nit bu mu toog ci télé bi di ko défendre, parce que ñoom ñëpp même système bi la woon. Ku nekk xaritu doomu Macky Sall, sëñ bi nekkoon ci système bi, bu la yoon soxlaa, Cheikh Bara Ndiaye daf ci war a maandu, waaye wërta seppe ay nit di leen mel ni leen défendre naan ay diw sama xarit la ak sant nangam ak non. Nañ bàyyi yooyu. Man yooyu dama ko contre de. Li ma gëm mooy nañ ñemale ñëpp, ku def nan la jàpp, ku deful nan la ba, comme ni ngeen koy waxee. Man noonu laa gëm. Mais waru fee sepp ay nit di leen défendre. Man na wax dëgg Yàlla, loolu moom dama ci mës a ànd te du ma ci mës a ànd. Man nag c'est que sama problème mooy que li ma àndul du ma ci mës a ànd.
Nekk mais nag man moom li ma dégg mu wax ko moom du défendre moom. Def ne xam nga dafay am gën ñu gën wax ne dañ ko topp ci wàllu suuf. Waxuma am na amut, ku nekk ci ñoom dafa indi ay version ne dañ ko topp ci wàllum suuf. Waaw, dañoo def ci ay turam, ci turam daa am loo xam ne dañ ko def ci turam ci suuf. Moom mu ne loolu amul, leneen dañ koy toppee. Ña nga xamante dañoo wax dañoo chargé, xëy na dañ caa am lu leen leer, xëy na laa mën a wax. Moom itam moom mi nga xamante def ne leneen lañ koy toppee, xëy na daa am lu ca leer. Kon mbir moom yoon a ko mën a ate. Kon loolu moom ñi wax dañoo chargé, moom itam daa am lu mu xalaat. Kon it mënumaa wax ne daf ko défendre, mënumaa ko wax. Maanaam nit ki moom, man chaque jour li ngay wax moom laay jàpp, mais lu nekk sama njort moom du ma ko ci jàpp. Waaw, li nga wax. Mais nag bu ñu waxee ne def ko maanaam Daa wax ne maanaam xam nga damaa dégg nga ne dafa wax ne defut, te moom waxut ne defut, déedéet defut, waxut ne defut de, def ne am na lu ñu koy toppee waaye du suuf, benn pepp suuf defuñ ko ci turam, loolu la wax, benn pepp suuf. Amaana mu xam ca lu ko leer nag, wala mu xam ca mu wax loo xamante ni leeru ko. Man loolu moom diggante mag suñu borom la, waaw, ak la ca yoon di leeral, ndaxte mën nañ koo topp leneen, gaa yi dem ne loolu la, mën na am mu am ca lu ko leer, mais nag nit ki moom loo nag loo ñàkk-ñàkk ànd ak moom waxal ko li mu wax rek. Waaw, nit ki moom chaque jour day ko waxal li mu wax, day gën ci wax. Man loolu laa d'accord, nit bu waxee dara d'accord li mu wax da nga cay boo koy critiquer mën nga ko critiquer, ndaxte am na lu mu wax te man d'accord ma ci. Waaw, am na loo xamante ni wax na ko d'accord ma ci, tax du taxit ma waxal ko loo xamante ni waxu ko.
Waa deful gi boo ko déggee mooy deful ci wàllum suuf, te wàllum suuf googu noonu am na ñoo xam dañoo sarse ne dafa def ci wàllum suuf. Cheikh Bara nag moom suuf soosu noonu terrain yooyu ñu ko loolu daf ko démentir, daf ko dindi ba mu set. Looloo tax ma ne boo déggee wax la ma ne comme enquête daf ci dugg, yoon dugg ci, dafa war a bàyyi ba yoon pare ci, mais moom waru koo setal ne deful ci wàllum suuf, wàllum suuf laalu wu ca. Man loolu laa wax, wàllum suuf soosu mu ko dindir ba mu set. Cheikh Bara Ndiaye loolu laa ne comme yoon daf cee dugg, moom waru cee jiima démentir dara wala mu cee jiima raxasal dara, ndax Amadou moom ay Farba Ngom ñoom wàllum suuf man ko ànd ak ñoom mënu ma la caa setal, waxuma nag moo def, mais moom bu taxaw fii raxasu ci wàllum suuf ba mu set ne wàllum suuf laalu wu ca. Loolu laay wax ne comme mbirum yoon la, waru tëb tëb di setal koo xamante ne bi yoon pareegul ci moom. Man foofu laay waxee quoi, mais suuf moom da ko cee raxas ba mu set. Waaw, man daal li may bañ mooy taxas jëmale génn wet, wala boog jàppal ñi tànk bàyyi ñee, ku la neexul nga yàq ab daram, ku la ko bëgg a défendre nga défendre ko raxasu ba mu set. Man loolu laay xeex daal.
État bi warul am sentiment si ñi nga xamante ni ñoo fi nekk naan ay dañuy opposé, surtout ci média bi, parce que média bi li leen tax a jóg, bëgg Bamba wax na ko démb, mooy jabuli si yàq, jaxase état bi ak Sénégal yi. Suba ngoon dul Sénégal tàkk na, Sénégal yàqu na, Sénégal dellu ginnaaw, bu Sénégal yi am jàmm, loolu rek la ñuy ñaan. Pour lan toppale gi ñu laan dundee, ñu leen di jox alalu réew mi, xam na ne état bi du leen ko nangul. Léegi nag ñu commencé di jabuli sa état bi, lu nekk nag ñu ngi fay dugg. État bi nag bu leen bàyyee, parce que ñii lu leen ñor mooy Sénégal tàkk, Sénégal yàqu, Sénégal yi perte, loolu rek moo leen ñor, te ñu ngi ci suba ngoon. Kon état bi nag jóg ci seen kaw, ñu fayeeku leen fiscal bi ñu yoreel suñu impôt yi nga xam ne yoreel nañ ñu ko, ñu fay ñu ko. Seen TFM ñu ñu war a fay 15 milliards, seen TV Kër de Vie mu ñu war a fay 5 milliards, waaw, mooy mën a dul fay mu ñu war a fay 2 milliards. Ñun ñëpp dañ leen war a teg ay fiscal ñu fay ñu suñu alal. Te aide à la presse bi nga xam ne état bi waxoon na ko, na ko teggi, parce que loolu da nga koy def presse bu xam ne dañ fee nekkal Sénégal yi, mais presse bu xam ne ay ennemi Sénégal lañ, lank na ne duñ wax ci lu état bi di liggéey. Suba ngoon ñu ngi xëy di yàq der, di jaxase état bi ak Sénégal yi. 30 000 personnes noo ko mën a waxee ne dàq nañ ko ci réew, mais 30 000 personnes boo ko dàqee ci réew, du ko waa ji waxee askan bi yëg ko. 30 000 personnes xanaa kon dëkk boo dem, kër goo dem am na kuñ fa dàq. 30 000 personnes day caaxaan. Kon képp ku toog ci média bi wax ko, na ko état bi woo mu leeral ko, surtout Abass Fall. Képp ku wax 30 000 personnes na la plainte, nga wax yow 30 000 personnes yi fan la,